Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Ñu ñëw ak yéen det ci jéye ji nga xamante ni xew na ca diwaanu Touba bisub benn fan ci weeru janvier atum 2026 bi ñu nekk, ñeel daal faatu benn waay bu nga xamante ni mi ngi wekki turu M Diop, waaye itam nag toll ci 51 at. Moom nag dafa daal di yemale ay fanam, maanaam dafa daal di xaru. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi daal, nee nañu démb yemoo woon ak benn fan ci weeru janvier atum 2026 bi ñu nekk, waxtu yi 9h ci la benn waay bu nga xamante ni mi ngi wekki turu MC, di ab commerçant dëkk ca quartier Tali bu bees. Moom sax moo dem ca bërëbu commissariat d'arrondissement bu Ndaamatu ngir nag yëgal leen daal jarbaatam bii di wekki turu M Diop, di ab commerçant, moom itam dafa daal di xaru. Waaye nag ci njëlbéen ba kenn xamul woon ana lan moo ko daal di pousser mu xaru. Waaye daal liñ ci am comme xibaare moo di daal arme la jël, maanaam fetal la jël, daal di koy dóor boppam, mu jaaree fa daal di faatu. Moom nag liñ jot a xam rek moo di daal boroom kër la boo xamante ni bàyyi na ci ginnaawam 12 bant, 12 bant, maanaam 12 enfants la bàyyi ci ginnaawam. Ba nga xamante ni nag tey jii ñoom takk der yi di waa commissariat bu Ndaamatu wax nañ leen ko, ñu ñëw sur le lieu, gis situation bi, gis ko itam nag moom mi nga xamante ni moo di M Diop daal di faatu, deret ba di ball. Waaye tamit gis itam arme ba nga xamante ni moom la yoroon. Ci xibaar yi sax nee nañ pistolet bi pistolet automatique la, marque Welze P22, waaye tamit am 22 calibre. Loolu la ñu wax. Bi ñu ñëwee itam nag def constat bi, gis ko ci li nga xam ne que kon kii faatu na. Waaye enquête yi itam, gannaaw bu ñu gëstu ba ci biir biir ak lu mën tam itam daal nag, nee nañ moom mi daanaka weere ngi nii dafa feebaroon. Waaw, dafa amoon feebar buñ naan jabet. Waaye itam tout le temps sax mi ngi doon jaabante diggante këram ak fële nga xamante ne nag moom moo di ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Waaye tamit nee nañ itam sax yenn saay daan na toog du mën a nelaw guddi gi. Mu nekk kon ay jafe-jafe wérgu yaram yu nga xamante ni nag moom loolu daloon na ko. Waaye itam tamit lu mel ni sax ay biir yu metti, yooyu yëpp itam nag mu ko doon daal di jàmbat. Waaye ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay jege ñaareem daal amuñu woon benn yoon dut ci li nga xamante ni nag moom moo di nar na koo dal ci itam nag fan yi ñu jëm. Donte nag feebaroon na daal, waaye itam nag kenn gisul woon ci moom daal itam am envie bëgg fee yemale la nga xamante ni moom moo di ay fanam. Waaye itam sax gannaaw ba nga xamante ni li ñu naan liyam am na, xam nga nag itam yenn saay faaw ñu xool, vérifier ay jumtukaayam, lu mel ni ay téléphone am, lu mel ni ay jegeñaalem, ngir xool ba xam jotewul ak kenn, ndax seeraar itam nag nit daal di fi yemale ay fanam te amul loo xamante ni moo ko daal di metti. Kon ci noonu itam nag lañu vérifier téléphone am, gis nañu daal am na ab vidéo bu nga xamante ni def na ko guddi 31 décembre 2025 bi ñu génn jëm le 1er janvier 2026. Mu nekk nag ñetti vidéo ci bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Première vidéo bi, maanaam vidéo bu njëkk bi, ci xibaar yi nee nañu 43 secondes la daal di itam nag durée. Deuxième vidéo bi 1 minute 7 secondes la durée. Waaye tamit troisième vidéo bi itam nag daal di durée 1 minute 8 secondes. Waaye tamit daal bu ñu sukkandikoo ca la nga xamante ni moom moo di vidéo yépp daal, bu ci nekk nag am na ay jafe-jafe yu nga xamante ni mu ngi ko ci doon expliquer di ko wax. Ndaxte nee nañu ci biir vidéo yi daal lenn rek moo ko nakari woon, moo di ay bor yu bëree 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 bëri yu nga xamante ni daf ko am, yoreel ko ay nit yu nga xamante ni sax nit ñooñu jamono bii mënaguñoo xam exactement ñan ak ñan la.
Ndax xam nga nag itam ci fàttali moom ci mbirum commerce lay yëngatu. Kon du ñàkk itam nag mu am ay moroomam yu nga xamante ni ñoom ñoo sekk métier bi, ñu daal di itam nag séddoo la nga xamante ni rek moom moo di yenn saa yenn business yi. Kon donc moom dem na daal ba firnde ni kat moom daanaka am na ñu nga xamante ni yorel na leen xaalis, maanaam moom yorel na ñooñu xaalis. Beneen bi itam nag moo di mbirum benn magasin bu nga xamante ni daal benn rakkam moo ko moom. Nee na nag magasin boobu rakkam bi di wekki turu Bee Diop moom moo fa nekk. Waaye mu nekkoon nag ab magasin bu nga xamante ni ñoom dañ koo donn ci seen papa. Waaye daal ña nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di itam nag dar, ñoo ko xeex ba jël magasin bi jox ko ka nga xamante ni moo di rakkam bii di Bee Diop. Te ñoom ñëpp ñoom ñoo bokkoon benn itam nag système mu liggéey gannaaw 14 at yu nga xamante ni ñoom ñoo ko collaboré. Loolu itam nag bokkoon na ca la nga xamante ni moom moo di tey jii la ko dal. Waaye itam tamit beneen nakar bu nga xamante ni daal itam nag mi ngi ko doon dundaale, moom moo di ay accusation yu nga xamante ni nag maanaam itam nag dafa lié ak feebaram bii di jabet, nga xamante ni sax daanaka loolu moo ko gën a itam nag yokku feebar ci xalaat yi nga xamante ni moom la doon xalaat tout le temps ba mu gën a aggraver lii di situation. Kon moom mi daal di xaru di wuyoo ki turu M Diop, donte nag daf fee yemale ay fanam daal, waaye itam nag mën nañ jàpp ni nag ay mbir yu bëree bëri làkkatu na ci ginnaaw la nga xamante ni moom moo di xaru boobee ne mbokk yi. Gannaaw nag ba nga xamante ni mbokk yi itam nag loolu lépp am na, nee nañ daal docteur bii di woo ki turu KASS moom itam nag sax moom moo def la nga xamante ni moom moo di constat bi gannaaw la nga xamante ni nag moom moo di nag ndigal bi ko takk deri jox ngir nag ñu amal daal la nga xamante ni nag moom moo di lii di examen médical bi ngir ñu xam finalement daal ci ban anam la faatoo. Du ñàkk saa itam nag yooyu yëpp dinañ ci xuusandi, ndax boo xoolee examen bi li mu wane itam det moom moo di mbirum traumatisme crânien, waaye itam tamit andi daal itam nag ay yeneen itam nag complication yu nga xamante ne tey jii kat loolu lépp moo daal di sabab lii di faatoom. Kon daal ak lu mënti am moom M Diop mii di ab commerçant faatu na. Ci njëlbeen bi itam nag ñu bari xamuñu woon dëgg-dëgg ana lan moo ko daal di faat, waaye daal itam nag gannaaw ba nga xamante ni police def na liggéeyam bu am solo boobu itam daal xam nañ ni kat moom vidéo yooyu mu def bokk na ca la nga xamante ne tey jii moom moo ko daal di poussé mu di daal ay bor yu nga xamante ni am na ko, te nag daf ko yoreel ay nit yu nga xamante ni daal itam nag ñoom ñii nii ñoom ñoo lëkkaloo woon. Waaye itam frère am bi nga xamante ni ñoom liggéey nañu 14 ans, ñu xëy bis rek ñu monté ko, maanaam daal di koy itam nag comploté jël la nga xamante ni nag moom moo di seen moomeel bi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo ko bokk, daal di koy jël attribué ko ak ka nga xamante ni nag moom moo di kii nii di frère am bii di Bee Diop. Kon loolu daal moo di naqar bu nga xamante ni tey jii poussé na ko ba mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye tamit surprise mën na ñàkk bi mu amee itam tamit ay njabootam, loolu nekk na ci ñoom surprise, ndax itam nag ñoom ñëpp daal nee nañ sax ak lu mënti am gis nañu la nga xamante ni nag moom moo di souffrance yi seen papa doon dund. Waaw, ndax seen papa daal lii di jabet sonaloon ko trop, ba tax itam daal ay itam nag fan a ngi nii ci mbirum jaabante hôpital dong la nekkoon. Waaye itam tamit daal dolleeku ci rek nakar bi nga xamante ni tey jii dal na ko. Kon daal mbokk yi loolu mooy xibaar yi, lii lañ ci tollagum ci itam ay explication yi ñu jotagum daal. Waaye jàpp leen ni que nag moom mii di commerçant bi di M Diop, donte nag njëlbeen bi nag xamuñu lan moo tax mu daal di jël fetal daal di koy dóor boppam. Waaye daal gannaaw bi police ñëwee itam nag ba xuuse ni daal ba gis téléphone portable am, ci la ñu gis ñetti vidéo yooyu nga xamante ni moom ci boppam moo ko def. Benn bi di 40 et quelques minutes, benn bi une minute et quelques. Waaye itam tamit yooyu yëpp daal mu ciy évoqué ana yan jafe-jafe la daal di am ba tax tey jii nii mbokk yi mu jaare fa daal di xaru. Néewam nag yóbbu nañ ko ngir gën a xóotal itam nag la nga xamante ni moom moo di enquête bi.
Di xaarani itam nag mbokk yi ana ban dogal itam nag la ci procureur di jël ba xam dina am ay poursuite am déet mbokk yi. Di ko jàll bu baax a baax ay mbokkam. Lii moo nekkoon tey mbokk yi fait divers bi nga xamante ni andi nañ leen ko ngir expliquer leen li xew foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.